Sëyagoo waaye sëy du choix, sëy chance la. Chance seen jikko doon benn, chance seen yar doon benn, li ngeen di bëgg doon benn, li ngeen di bañ doon benn. Ah, sëy du choix, sëy chance la.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñeneen fi Primark, parfum neex yépp mooy fii. Bari naa yu siis ñoo leen gaaw balaa muy jeex. Maa ngi leen wax.
Di nga bëgg nit ki mu bëgg la te sëy bi du yàgg. Di nga sëy ku la bëggul, sëy bi yàgg ba jaaxal. Di nga ngoro ku la bëgg te ngoro gi du yàgg. Di nga ngoro ku la bëggul, ngoro gi neex ba jaaxal.
Ah, sëy du choix,
sëy chance la. Wala bu dee choix, choix bu ànd ak chance la.
Bu doon choix ma seeg Badara.
Bu doon choix ma seeg Ramata.
Bu doon choix ma seeg Daawuda.
Bu doon choix ma seeg Aïda.
Bu doon choix ma seeg Ibrahima. Ah, sëy du choix,
sëy chance la.
Wala bu dee choix,
choix bu ànd ak chance la. Dara jarul yàkkamti, dañu ñaan Yàlla buur moom mi may ñu sëy bi gën. Ngala su boobaa nañ ko téye ci nam.
Bébé, gis nga suñu doxantu bi nii, ça me fait un énorme plaisir. Ah, daf ma permettre sax ñu gën a waxtaan ba pare gën a tax sax suñu relation gën a fortifié wu. Mais yow, doxantu bi noo ko gisee? Noo ko gisee?
Ah bébé, tamit doxantu bi moom si la de, wante nga jaar suñu kër waxtaan ak samay parents tamit, loolu tamit si base bi la bokk.
Dëgg la, loolu moom wax nga dëgg.
Sama papa sax waxoon na la place moom, nee na nga ñëw kër ga ngeen gën a xamante, ngeen waxtaan, loolu affaire base bi daal si la.
Te pourtant nag lu waral doxantu bi sax loolu la woon. Ah waaw, soo gisee ni sax dafa mel ni dafa coïncider sax, parce que loolu moo gënoon nekkoon sama taxawaay pour ñu mën a xool suñu relation nan lañ koy mën a defee de telle sorte que mu ñëw ñaan si la nga doon sama soxna farata quoi.
Parce que keroog doon nga wax da ngay ñëw suñu kër foofu waxtaan ak samay parents.
Effectivement, parce que xam nga rek contre temps laa amoon, ñàkk jot la woon quoi. Mais soo gisee doxantu bi nii sax pour loolu la woon, pour comme ça ma mën a def tout telle sorte que mën a gisante ak paa bi, sa papa, waxtaan ak moom, def farata.
Waaw, léegi kañ nga fay ñëw léegi?
Xam naa loolu yàggatul dara, dañuy xool benn jour comme ça man wala balaa ma fay ñëw ma dinaa la woo comme ça man ñëw seet si la. Ok, amul benn problème.
Yàlla buur moom mi may ñu sëy bi gën. Ngala su boobaa nañ ko téye ci nam gënee. Ay bonne chance.
Ay bay bay ak jabar du yomb de. Xaaral ma sama xarit yi sax. Allo Modou, dañ may may jabar, man la Baye Mbaye, may may jabar dégg bu subaa lañ may may, nga ñëw dégg incha Allah.
Baye Mbaye, demal fee waaye jógal ma tëdd.
Jógewuma.
Yow la wax ni?
Jógewuma fi.
Lu tax doo fi jóge?
Dama kilifa laa.
Waaw, mais yow la mun def kilifa? Jógal fii waaye nga naa ma kilifa laa.
Damay waaj a may soxna, yow célibataire nga, célibataire acca.
Yow commencé ngaa fuy de, nga naa ma célibataire aje. Yow takk soxna rek nga naa ma lan, yow sa takk ñëwagul.
Yow amoo jabar, amoo doom.
Waaye Eh, jugal, jugal fii, jugal fii.
célibataire bi nga doon. Jógewuma fi. Heure fii laa toog ba heure bu ma neex. Fii sax naa fi toog ba ay 20 heures.
Commencé ngaa fuy de, bañ la waxee dañ lay may jabar ba léegi nga xamoo sa ndong li fu mu féetee. Boobu rëy.
Fii waaye célibataire bu bon bi nga doon. Takkil jabar.
Yow du ma sa morom de. Nga commencé fuy.
Célibataire bu bon bi nga doon. Célibataire be. Bousso Bali, I love you.
Daf ko fi jarul te toog di xalaat dina baax am du baax te duggoo ca biir am fi la ñuy fanaane.
Li ma ci ragal dem ba ca biir a biir nga soppi jikko ndax suñu sëy biir noonu di ñu reetaan di laa ci bañ.
Su ma bëggee.
Waaw, temps yi noo xam ci programme yi?
Waaye programme yi tey doy na waar de.
Programme yi daal tey moo ko dégg, waaye Tëngéej moom xëy na.
Moom sa waay foofu neexoon na trop.
Biir yi joxe nañ nang ba doyal.
Waay yow, biir yi dañoo joxe ba waay dañoo kontaan waay.
Sëñ Bamba.
Mais yow kii du Bousso yéen.
Waaye Bousso Bale ngi nii.
Eh, chéri Baye Mbaye.
Dëkk bi yow la ñuy waxtaanee.
Barki mi.
Àdduna yow la ñuy waxtaanee sa xew borom la 13.
Kenn du moom. Suñu géer Ndeysaan.
Waaw, Bousso Bale.
Waaw, gis nga de, mi ngi nii.
Sa xew bi dina la naa rëy de, àdduna ñu koy waxtaanee.
Dana neex, dana xumb. Yóbbu ko. Eh, kii de Bousso. Bousso Bali. Chéri Baye Mbaye. Borom la 13. Kii du Bousso. Bousso Bali. Chéri Baye Mbaye. Borom la 13. Bousso ngi nii. Chéri Baye Mbaye. Borom la 13. Ah.
Kon Bousso man, ah, waaw, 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 yow la ñuy déglu, lu xewati?
Ah.
Ak pour lan la ak li ñu la gaamal nii?
Waaw, ak ni ñu ko teeroo nii.
Dañuy waaj le 13 tamit.
Waaw, le 13 ñu ngi ko waajal. Suñu géwél yëpp ñu ko waajal si at ñëpp ñu koy waajal.
Man de yettul naa 25 bongo.
Dëgg namu naa la. Waaye ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Maa xam nga ne mariage bi ñëw na. Ah, man instant damaa jaaxle. Paa Ndiaye, gis nga niñ ko def. Léegi naa instant yi hôpital la nekk sax, temps yi la soog a génn.
Keroog loolu laa doon dégg.
Man instant damaa jaaxle, lan moo si pexe?
Yow koy laaj.
Xanaa nag demaat ba ci moom.
Lan? Ak li ñu ko def yëpp.
Eh, fii lu ne am na fi, même sama jaam nañ demaat ba ci moom. Parce que démb maa ngi tëdd suñu néeg bi. Xoolal, ma ñëw dégg ay paa ñu romb noonu suñu buntu kër.
Wax waxu mariage.
Yow wax mariage, mariage ñëw na ba pare. Te ñoo dem te ba ñuy amee tànk. Ah, looloo gën. Waaw, baax na, man soo demee damay dem, soo demul damay dem, ndax lii day yomb.
Yaay delluwaat yow kese. Topp ma la ak li ma ko def yëpp.
Waaw, nañ dem rek. Faat, fii lu ne am na ci ko bande lañ koy jaay, nañ dem, wax bi du bëri, ñu dem. Ah, fii rek la, soriwul. Faat fii.
Du yomb, yow sa bopp nga xam.
Yow nga pare batterie de.
Bu yeboo nga waajal sa bopp de.
Ah, Bousso, bëgguma ay junni de, ay 2000 laa bëgg ngay joxe di ko battre.
Eh, euro, dollar yi yëpp dafa war a génn.
Ndax mooy loolu, ndax yaay bëgg borom xew bi.
Borom xew, gis nga Baye Mbaye lu mu ko indi. Oto 10 millions.
Ay Range Rover ay 1 million laay réew mi.
lépp ci biir Lépp ci biir.
Lay lay la la.
Ah, man keroog ba ma ko gisee damaa jommi.
Man bii mariage moom benn la fi.
Ah, xale jigéen ñi bu yeboo ku yebu téye sa bopp, ndax lii moom, ah, duñ ko jox benn bojo bojo.
Non, lii Non, damay lii l'histoire retiendra la.
10 million ak. L'histoire retiendra la. Ndeysaan.
Lii dañ koy waxtaanee fu ne.
Yow pare na.
Ah, musuma pare nag. Ñaanuma Yàlla pare.
Ñaanuma Yàlla pare sax ñun.
Yow daal nii la tee sa bool di wël.
Ah, man ci programme yi la am.
Mooy suñu liggéey.
Dañoo yor soxna ay kii, ci lii la ñuy teralee tamit.
Moom mi ngi yor ñaari soxna.
Waaw.
Te lii la yaakaar. Man benn laa yor te maa ngi wut ñaar.
Waaye yow lii lu mu sama waay.
Yow sa waay jommi woo.
20.
Safara mel mi métti kuy jox ñanku.
Ah, man de maa ngi commencé tiit.
Ah, bisimilah, jàmm.
Jàpp leen ci lii, Yàlla baax na.
Ah, Bousso. Ah, kon baax na.
Waaw, Yàlla kañ baax na, nit ñi rek a bon.
Waaye lii de moom yéeme na.
Nijaay, téye ko rek.
Ah, lii de moom.
La ilaha illallah.
Kon ragal bët bëti daf ko fi jarul te toog di xalaat dina baax am du baax te duggoo ca biir.
Ku Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jëwriñ. De delloo siyaar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di sant Yàlla bu baax.
Sant wa?
Ah, Njaay la.
Ah, Njaay Njaata Njaay.
Njaay, Njaay.
Njaay mi ci pell xoor barke yo mal xaam lakk bar.
Dëgg la kay.
Kontaan naa ci yow de.
Dëgg la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yow sax dama laa fàttee la sa tur.
Dëgg la. Ah, tur bi moom Cheikh la.
Ah, ndeysaan, Cheikh Ndiaye.
Ah, Cheikh Ndiaye.
Loo bokk ak Ablaye Wade?
Ah.
Wat nañ la de.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Ki la wat xanaa jaasi la doon wat.
Ah, dafa leer.
Ku baax nag, boo gisee ma woo la tey.
Te muy dëgg.
Sama doom ji damay gis boobu ba léegi téléphone xale yaay sonné, del comprendre rek, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf Ndeye Ndiaye wuy noonu téléphone.
Dëgg la.
Yéen a bokk njaay ga ca biir njaay ga la.
Dëgg la.
Maanaam boo gisee ma wala nag, des fois damay dégg ñu naan da ngay dugg di génn. Am na benn suur boo xam si jàkka ja laa jóge nga may traversé. Ca ku baax.
Dëgg la.
Jigéen pour nga laal ndaxtamaan nga day yomb lool ku baax. Xam lu ma lay sant. Bu fekkante ay turi farata moo la tax a jóg, man mën naa laa may soxna.
Dëgg la.
Bu fekkante nag ay caaxaan nga ñu sa topp sama baaroom bii ca sa ndey ak sa baay nem am nga ko.
Waaw Fall, dégg naa sa wax, dëgg la. Parce que soo gisee teewaay bi tey sax, ñëw farata la. Parce que ba ma xamante ak sa doom ba léegi, macha Allah, gis naa si moom ay qualité yoo xamante ni moo waral teewaay bi tey. Te gis naa ni yow kilifa nga si dëkk bi.
Ndeysaan.
Moo tax nag sa doom ji moom bëgg naa ko def sama soxna.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dama si pare taxaw temm. Parce que seet naa ba seet. Gëm naa ni maak moom moom déggoon nañ si ay kàddu. Yow ñëwoon am say bénédiction, maanaam sa ñaan ak sa gis-gis si diggante boobu noonu moo waral teewaay bi.
Kimache kamulache chani sikema abucha. Xamoon naa di ngeen ñëw, xamoon naa di ngeen fi toogaat. Jëf ju ñaaw ngeen fi teg. Ma tëdd hôpital 7 fan, ñu bànn sama bopp bi, moo doon dem Barzak. Kimosa takilo mace sabu hanaki ah moo ma indiwaat. Sama ruu yéegoon na, ngeen dóor ma fi dóor yu metti ba ñu bànn ma, ngeen def ma jëf yu ñaaw, waaye li ngeen bëgg doo leen ko am. Doo leen ko am.
Du wax loolu Pa Ndiaye. Ñun de ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Parce que keroog mën naa ni seytaane moo bëri woon doole rek. Te xam nga ne jigéen xelam matut. Loolu nga ñu waxoon noonu rek moo taxoon la fi xew-xew fi. Mais ñun xeebuñu la parce que gis nañ li ngay def ci dëkk bi. Ku la xamoon rek dégg na la. Te instant yii nii liñ naan yaa fi sës mooy tax a falu. Yow rek yaa fi sës mën naa ne.
Te keroog sama xarit bi sax doon na wax maan ko sëriñ bi ñu yóbbu sax baaxul, te fekk na yow moom mu ne ma sëriñ bi baax na, wante xam nga ne suñu xel moo toll foofu, moo doon jàpp la def la lu ñu la def, wante ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax.
Taki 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 nasa abuda ceke.
Te xam naa ne sax di ñu jéggal ndax sa xol bi ko gis.
Buñ ma jéggal, ndimbal dafa am ku ko yor, ñu ko yor ñi ci ginnaaw ndimbal, te ndigal gu ne dafa am ndigal. Kee borom ndigal bitio. Waaye sëy bi wax na ma tur gi, ñu ne ñaari xale yu war a sëy, àdduna ñëpp di ko xaar, muy Bousso Bali ak Baye Mbaye. Moom moo leen taxoon ñëw fii.
Waaw.
Ma naroon yàq sëy gi, ngeen def ma jëf bu ñaaw, ngeen def ma jëf bu ñaaw, waaye sëy gi lu ko yàq léegi day difficile.
Ku baax, kàddu yi yiw na, wax dëgg Yàlla, fii moom kenn du la fi bañal lenn.
Dëgg la.
Ndax li ñuy wax naan nit bu bëggee moo ko golo yam, golo guy yéeg dina curki curki gauche ak droite, dina fexe ba la ngaa bi xool la muy bëgg. Bu ngeen di doxaan ni ngeen di yiwee, mais bu ñu leen xësee ba may jabar, yéen ak mellantaanu timis yam deetu leen fi jaara bi yónnee say mbokk ñu may la ko.
Non, Fall moom loolu na sa xel dal. Wax dëgg fa Yàlla.
Kon baax na.
Waaw, bis boo laajee sa doom, xam naa ne dina la wax lu bëri si man.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Moo waral teewaay bi.
Man nag damaa nekk kilifa yoo xam si du ma la laaj loo liggéey, du ma la laaj ndax loolu amul njariñ. Man xam lu ma bëgg. Bëgg ko te Yàlla tax. Mu bëgg la te Yàlla tax. Sëy bi mën a dagal. Barki bi mal xaamal akbar. Ñaari way dencante yi, na kenn ki bëgg, kenn ki bëgg, bu ko yàggee rek.
Waaw.
Déggoo ma de. Bis boo demee ba toll ci wàllum takk ko, naa lay conseil guddi gi njëkk ci sëy.
Amul benn problème.
Dara melul ni moom, barke yow mal xaamal akbar. Bu la xësee ba lew nag.
Dëgg la.
Tuñ ma dagan na la. Nu moto nu muy tey dagan na la.
Fall, Fall, Fall.
Njaay ndeer ga ca suuf yaa ko moom, jërëjëf. Waaye bu laal dara nag. Cey sama waa ji.
Fall, kontaan naa, Fall.
Nuyul ma sa ndey ak sa baay.
Dinañ ko dégg.
Jaajëf, kontaan naa. Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ji doo naan ndox, jógal dem, ku baax. Yow kay demal rek. Mel ni am nga jabar. Kii muy yolos yolos ak nelam bu gàtt bi.
Da ngeen ma def jëf ñaaw.
Mënoo ñoo jéggi.
Da ngeen naroon yóbbu ruux. Ruux. Waaye dinaa leen dimbali. Dinaa leen dimbali. Dinaa leen dimbali. Dinaa leen dimbali.
Defal ñu loolu rek.
Guddi dag maa jéggi sama kaw bopp bi, ma naroon jéggi siraat. Bëccëg da nga jéggi sama biir bi. Lu neex mënutuma ko lekk. Waaye bu boobaa li ngeen ma, lu ma leen wax yëpp da ngeen ko def. Boo leen ñëw, lu ma leen waxoon ngeen ñu def. Da ngeen ko d'accord?
Ñun koy loo ñu laajte dañ la koy defaral.
Da ngeen ma d'accord?
Waaw. Waaye sëy bi moom na bañ a am rek.
Sëy bi du am.
Kon baax na.
Suñuy tànk.
Sëy bi du am. Waaye lu ma leen waxoon ci njëlbeen ba, sol leen loolu ngeen ñëw. Sol leen ko.
Macha Allah.
Jóg leen.
Ñooy dem.
Jërë ngeen jëf. Takki na si ko. Xale yu baax yi dara laa dul def. Il faut mu am ci dara. Xale bi lu mu baax. Waaye kii a mën a baax. Lii du mun buraake la. Takki may takki ka Moussa ka kii. Yow toll nii xaw ma foo ban xet nga duggee, xaw ma picc fan nga. La ilaha illallah. Dara daluma. Lillahi rabbil alamin. Ñi xamoon naa ne dinañ ñëw. Ay waay, Yàlla, Yàlla bari wërsëg. Ñam yu baax yi samay lekk la. Xaaral ma ñëw woon ak Ibra Ndiaye, ndax liggéeyam nag, liggéeyam mu ngi bëgg a baax. Nii la. Liggéey day rafet. Comme que dëkk bi ñëpp a gëlëm. Xamatu fi ñuy teg seen tànk. Xale yu jigéen ñi, xale yu góor di wërum sëriñ. Ma nekk nii rek di lekk samay xaalis. Di tëdd, di leen tëddee nag. Waaye Yàlla bu ma siiw nag. Léegi dëkk bee tas. Xaaral ma ñëw dem na si Ibra Ndiaye. Kon nag ñii li ma doon wër ñëw nañu.
C'est du choix, c'est chance. Yal nañu Yàlla boole ci mbëggeel, ñi ànd ci mbëggeel, c'est chance la. Dara jar fa yàkkamti, ñu ñaan Yàlla buur moom may ñu sëy bi gën.
La ilaha illallah. Lii tax moo tax nag Baye Mbaye ñëw Ndakaaru ne di fay jóge.
Ah, loolu nga gis daal.
Seet, teet, teet, teet. Mais yow li nga roof ginaar yaa ko tey?
Pourtant loolu lancement la rek.
Kon bu film bi ñëwee ma dee.
Non, doo dee.
Lii kay moo tax waa ji naan boo gis acteur bu chef de bande ba dee, film ba jeex na.
Déedéet.
Yee, teet, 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 teet. Yaay bandi ginaar.
Duma bandi sax de.
Yaa soxor.
Soxoruma sax de.
Yow mën ngaa jël bakkanu nit de.
Déedéet. Duma def.
La ilaha illallah.
Ma lay bàyyi nga dund ba ci kanam. Dama laa soxla.
Doo ma rey?
Duma la rey.
Ah, kon kay Yàlla baax na. Ma topp aawo yu bon yi nga xamante ni léeg-léeg ma ñëw di ko neexal nag, naan ko ay faal mu Yàlla faaleeg muy wëlbati koog di xandaalu di dof doflu.
Ba doo changé.
Pare naa ci moom.
Ba doo changé.
May naa ko baatam.
Ah.
Maa ngi ci yow, ray ma.
Bul saalit nag.
Ak sërëm yu xënt ak sërëm yu xasaw.
Ah, yaa koy xas fii.
Fase.
Yaa koy xas fii.
Yaa fi ne. Yow daal jàppal ne yow laa bëgg. Sama bakkan yow laa ko jox, diril fu la neex.
Loolu neex na de.
Waaye yow.
Ah, léegi sumil sa mbubb nga wekk ko ne.
Ah.
Waaw, ma ñëw defante ak yow lu baax.
Wuy sama ndey, tey laay dee. Ma jaaxaan.
Ràcc.
Ma ñëw defante ak yow.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waa lii mbaa jàmm la, lii mbaa du gént. Ah, lii du gént de. Bàcc Gueye dana dund ba dee du am lii. Saliou Ciss moom waxaale wu ma ko. Yee teet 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 teet. Tey la tey de. Saliou Ciss dana dund ba dee du am lii. Toppal fële bu ma yàqal. La ilaha. Yii. Kaolack dañuy déggante ci jàmm, Ndakaaru ca kanam, Kaolack ca ginnaaw. Sëñ Moustapha Diop Dramé borom Yàlla kese. Yaa ma ñaanal de, lépp yow la.
Dara jarul yàkkamti, dañu ñaan Yàlla buur moom mi may ñu sëy bi gën. Ngala su boobaa nañ ko téye ci nam gënee. Ay bonne chance.
Lu ne maa ci dugg. Ma jaaxaan nii féex mii dana ak sama lal ba de. Waa xam ne fii xale yi fii liiw liiw ji fii ndox sax bu la ko jox xaw la koo tuur. Kii nag ay ginaar la ma jox, ndox mu sedd teey, di wax ak man wax ju nooy.
Waaw bébé.
La ilaha illallah.
Yaa ngi tëdd.
Ana sama.
Waaw, lan la looy tiit?
Dara kay.
Wala li danga kaa mosul gis wala boog?
Musuma koo gis kay.
Sa aawo bi nag?
Ii, mënul lii.
Mënul lii. Kon tey laa lay won loo mosul gis sa àdduna.
La ilaha illallah.
Ba pare nga pour dékk loolu rek.
Mbaa du sama bakkan bi du fi des?
Déedéet, du fi des.
Bu ma fi dee gàcce dana am de.
Non, non, doo dee. Maa bëgg a am ak yow ay njaboot yu barkeel.
Yii. Wuyaay wooy.
Lay daw.
Wuy sama ndey.
Lay daw.
Wuyaay. Wuyaay wooy. Ah. Ay. Ooy. Ah. Wuyaay wooy. Ah. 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 Wuy sama. Ah. La ilaha illallah. Xaw na maa rey.
Su ma bëggee déglu sa xol, bul déglu keneen. Yow bëgg nga ma, man mii bëgg naa la. Nañu dénk Yàlla mbir yi, moom mi yor jaam ñee.
Salaamaaleykum. Soxna si, naka mu?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Sinon ça va?
Ça va bien.
Waaw, démb laa fi bëggoon, laa fi jaar doxantu bi, mais mu jëw ma dugg nag.
Oui, c'est vrai.
Comprendre nga?
Waaw.
Ba ma ñëwee doon xool ci parfum yi.
Oui.
Comme maanaam daal dama am benn problème nag.
Problème?
Waaw, dama am benn problème. Maag sama benn soxna su ma nekkal.
Ah là, attends. Mohamed, il y a un problème. Tu peux venir?
Il y a un problème?
Oui.
Alors fermez d'abord la porte, comme ça, le problème reste entre nous.
D'accord. Waaw, sëñ bi.
Waaw, bon. Léegi problème bu ma am mooy.
Oui.
Sama soxna su ma nekkal quoi. Maa moom dañu am problème, comprendre nga? Dañuy def maa moom relation 10 ans. Comprendre nga? Dañuy kiiwee ni am benn xale boo xamante ne moom la ñu war a takk, muy Bousso Bali, nga xam ne fu nekk gaa ngi koy dégg. Léegi problème boobu noonu moo indi affaire yi nii, boobu gedda ne léegi da ba nii nii dafa gedda pour bañ a nekkalaat ak man. Waaw, ma ne xaaral ma ñëw fii ndugg ay parfum yóbbul ko ko xool tamit.
Oui, c'est vrai.
Waaw.
Ak signature boutique bu baax bi. Waaw, sa problème dina régler wu. Mohamed, il dit qu'il a un problème avec sa petite amie.
Problème de couple.
Oui, problème de couple. Et il va acheter un parfum à proposer à sa petite amie pour qu'elle puisse se réconcilier avec elle.
D'accord, d'accord, je comprends. C'est-à-dire que là, il faut qu'il sache que c'est vrai, il a tapé à la bonne porte, parce que le parfum crée des émotions. Comme les disputes créent la colère, certains parfums peuvent donner le calme, la prospérité, l'amour, etc. Primark donne la solution. Il a tapé un scandale avec sa femme.
Oui, c'est vrai.
On lui présente le parfum Scandale de Jean-Paul Gaultier. Le voilà. Scandale de Jean-Paul Gaultier, c'est un parfum déjà très jongué.
Oui.
Toutes les filles le cherchent.
On a même commencé à l'interdire aux femmes célibataires parce qu'elles font trop de bêtises avec, là.
Oui.
Mais là, c'était un couple. On propose Scandal. Et aussi, il peut lui dire, je pouvais t'acheter un seul parfum, mais comme je t'aime plus qu'une fois, je t'ai acheté plus qu'un parfum.
Oui.
Et là, il lui prend Good Girl.
Oui.
Good Girl qui veut dire en anglais, fille bien.
Fille bien.
Pour dire, je te considère, je t'aime vraiment, tu es une fille bien.
Léegi daal yow, maanaam yow léegi yow.
Waaw.
Man lii bu ma ko jëndee léegi nan laa koy jëfandikoo, wala dama koy jox wala dama koy neexal maanaam?
Boo ko jëndee daal.
Waaw.
Parfum yi cherul. 3000 francs dong lay jar.
3000 francs.
Bu des Ba 3 jours voire 4.
kooku kay méttiwul.
Bu ko laalee moom.
Waaw.
Ngeen juboo si saa si.
Macha Allah.
Yow daal yóbbul ko ko rek.
Ma yóbbul ko ko.
Dina la baal.
Amul benn problème. Léegi yow parfum yi ñaata laa si war a jënd, benn wala maanaam?
Parfum yi.
Waaw.
Yow benn doy.
Benn doy.
Parce que da ngaa bëgg juboo.
Waaw, loolu
da ngay yóbbu cinq ba six. Bu ko defee Defal loolu.
bu ko jaree ba 10 ma yóbbu ko. Jeex na tàkk. Yow kay bal baa ngi sa kanam.
Day gis parfum yi rek ngeen juboo.
Waaw. Amul problème.
Oui.
Amul benn problème.
Ça, c'est des gens qui comprennent.
Waaw.
Parce que les gens croient que le parfum, c'est seulement pour cacher la transpiration.
Oui.
Lui veut utiliser le parfum pour une réconciliation. Et ça, on le voit au Sénégal, quand l'homme et la femme ils sont fâchés, l'homme il sort, il va faire un tour, il boit du café Touba, il revient, sa femme elle a préparé un cuuraay, et dès qu'il sent l'odeur, comment on dit fâché en wolof?
Oui. Oui. Oui.
Mer.
Le mer, il s'en va, il sort par la fenêtre avec la
Ah oui, ah oui, bien sûr, bien sûr. Ok.
Parce que pour lui, elle est une rose et un trésor.
Ok.
Les cinq qui sont faits.
Voilà.
Waaw. Léegi maanaam daal bu nekk cinq cinq laa jël quoi, comme bii cinq, bii cinq, bii cinq, bii cinq, bii cinq, bii bokk si wala si la bokk? Ok, ok.
Bàyyi ñu defal la loolu.
Waaw.
Ma jàllal la Scandal bi.
Waaw, yow defal loolu.
Ak Belina bi xew si jamono.
Bu la neexee bu nekk jox ma si cinq cinq.
Ah waaw waaw.
Léegi xoolal ma quatre ba cinq yoo xamante par paire mooy jox.
Léegi yow dama lay proposer, am nañ aussi pour góor.
Pour góor.
Dama lay proposer yow boo ko laalee rek.
Waaw.
Boo dugg see mu ne la ah bébé parfum bi nga xeeñ de.
Jeex na tàkk.
Mooy l'homme idéal.
Macha Allah.
Yaay homme idéal si côté.
Waaw, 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 waaw.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk, yow kay instant yi bal baa ngi sa kanam.
Waaw kay.
Man bëgg naa sëy, ma sañoon mu doon tey, waaye ñemewu ma la, sama xel dalul ci yow.
Kon ragal pët pëti daf ko fi jarul te toog di xalaat dina baax am du baax.
Maa yee loo def fii?
Bon, naka mu gaa?
Sant.
Jàmm. Cool. Waaw, Ndeye Fatou laa doon jëndaale parfum quoi.
Waaw, xanaa nga dof, xanaa yëgoo la xew.
Lan moo xew?
Dégg naa waaye boy bi dañ koy takkale.
Yow booy xam. Yow bu ma gisee lii laa xam ne yow lii yow di nga indi ay complexe yoo xamante ni du ma ko xam.
Waaw, andi ma benn complexe gars yi. Mooy xam nga nu fa demee.
Yow kan moo la wax Ndeye Fatou dañ koy tàggat?
Waaw, xam nga tamit lu yendu si kii fanaan si man.
Yow na tàkk parce que yow man yow kon yow lu may toog ak yow man di la expliquer sax da nga koy expliquer kii.
Non, comprendre ma la lu wax.
Defal naa ko man Ndeye Fatou ma yab.
Boy, boy, boy.
Mi jàpp kii. Amul garaaw de, rouge bu saf bi.
Garaaw, place si place nañ ñëw, sama xarit, sama doom ndey. Tey sama soxna si laa fi andi woon, xam nga rek dañoo amoon scandale moom.
Sëy suñu sañoon mu doon tey waaye yéen a wóorul.
Kuranjale baba kuranjal, picc bayul bëgg mbooloo kuranjal, eh waay. Kuranjale baba kuranjal, picc bayul bëgg mbooloo kuranjal. Woy wa nag dafa riis, barke yombal xaam lakk ba. Heure bi nag fii day tàng, ndoxum siti laa def ba yàqu. Barke yombal xaam lakk ba. Damay xool ku ma mën a faj rek. Gauche droite. Samba Ndour mu baax ma nag xam naa ne mën na maa faj. Samba Ndour xamoo dara ci ndoxum siti. Samba Ndour. Ndour ga Waali Mbergane. Ku baax. Ci ma lay laal na la yow.
Yow père, yow lan la yow?
Taxawal nii.
Waxuma loolu, an Ndeye Fatou.
Taxawal nii moom.
Waxuma loolu, an Ndeye Fatou man ay
Ku baax, taxawal nii ba pare ma doog a wax ak yow. Nan ngay yoxos yoxosi mel ni xaj bu ndaw buñ jongal. Ngay layam may ma rek ñoo ma merde. Yow xam nga ni fii doo fi am jabar tey, doo fi am jabar. Mar na maa naan de. Kenn yoroo ndox ci kër gi. Ku baax yoroo ndox. Ku baax yoroo, ku baax yoroo ndox. Ñuus nañ ma de. Man nag avancé nga ma nag. Bëgg jabar.
Ndey Faatu ngay ñaan ci gauche ak droite. Barke yow mal xaamal akbar. Tey laa lay won ne yàllay kese laa. Wasalaam.
Seen chance la. Gars yi, bonne chance. Seen chance la. Sama gars.